Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi xalifatul aam li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye noonu lañ ko ñaanalee mboolem ay rakkam, rawatina xalifab Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke di Serigne Abo Mbàkke, di ko ñaanal bunti kër Cheikh yépp, dalee ko ci Babul Muridina Serigne Hamdi Muudu Mend Fall mu yóbbaale mboole seen. Waaye di beral am nuyoo akub siyaara akuk ñaan sunu wasila, di sunu xarit waaye di sunu ndalum xel, di Serigne Thierno Diaw Paxa, xalifab Cheikh Ahmadou Diaw Paxa. Ku tedd ki yàggal ko fi lool ci barkeb xasaayid yi, ba naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi yépp mu àggale ko ba naalaat yeneen i naal, ànd koog mbokki taalibe yépp. Kon mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñu ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi, ñi ngi fii ci Touba Ndaamaatu Ngelamu, kër Serigne Thierno Diaw Paxa ak waa kër Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, ci teewaayu Serigne Abdul Baaxi Diaw di sët ci Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, teewal fi mboolem sëti Cheikh Ahmadou Diaw Paxa yu góor yépp. Waaye ci teewaayub Soxna Jaara Jaw di sët ci Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, teewal fi mboolem sëti Cheikh Ahmadou Diaw Paxa yu jigéen yépp. Waaye ci teewaayub waa daairatu Asaqir ci njiital Soxna Xadi Jaw ak Soxna Faati Mbakke. Mu mel ne li nga xam ne moo waral jataay bi tey mooy cant gi nga xam ne baaxoo nañ koo amal di ko defal jàmbaar ju mag jooju, ki nga xam ne ay waxam ak i jëfam ràññeeku na lool ci yoonu murit bi, di sultaanul aarifiina wa mixrafatul xaarifiin, maliku nuhaat wa lugawiyin, di sayx di asayxu Ahmadu Jaw Paxa bax baxahullaahu bax baxa. Mu mel ne xam naa bala ñoo yëkkati kàddu gi, dañuy jox kenn ci mbokki taalibe yi mu ubbil sëriñ bi di sëriñ Thierno Diaw Paxa ci lenn ci bayti Cheikh Ahmadou Diaw Paxa.
Bismillahi rahmaani rahimi. Qaala Seyxu Ahmadu Jaw Paxa baxbaxahullaahu baxbaxa. Wa qaala aydan: yaa qawmu quumu muhiini saakini Paxa Jaw, la siyama mustainin jadduhu yurajaw. Yaa qawmu quumu muhiini saakini Paxa Jaw, la siyama mustainin jadduhu yurajaw. Ala imtidaa allazi qaafa ila kama rajja wa qaafa al-huda talbarna daa wa rajaw. Ala imtidaa alladi la shay'a yusqiluhu an rabbihi wa nabi munji alladhina najaw. Ala imtidaa alladi lilmaadihi naqada in jaa rabbi wa irda lilladhina hajaw. Ala imtidaa alladi lilmaadihi naqada in jaa rabbi wa irda lilladhina hajaw. Ala imtidaa alladi man kaana mujtahidan fi madhi sura fi asra dalali fajaw. Wa kullu man lam yakun fi madhi mujtahidan faqad kafa anu may yusma bi Ahmad Jaw. Wa kullu man lam yakun fi madhi mujtahidan faqad kafa anu may yusma bi Ahmad Jaw. Wa kullu man lam yakun fi madhi mujtahidan faqad kafa anu may yusma bi Ahmad Jaw. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Hadiyatu Borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk jullit yëpp.
Yéen mbokki jullit yëpp.
Mbokki taalibe yëpp.
Mbokki taalibe yëpp.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñi ngi leen di nuyu.
Seen tur ak seen sant.
Ci seeni tur ak seeni sant.
Di jiital nag ci nuyoo bi.
Di jiital nag ci nuyoo bi.
Alxalifatul am.
Alxalifatul am.
Taifatul muridiya.
Li taifatil muridiya.
Cheikh Muntaxa Mbakke Basiru.
Cheikh Muntaxal Mbàkke Basiru.
Ayyadahu llahu wa nasarahu wa amara.
Ayadahu llahu wa nasarahu wa amara.
Jaahi Cheikhul Xadim.
Bi jaahi Cheikhul Xadim.
Amiin yaa rabbal alamin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah, ñu ngi dellu si rek.
Kon ñi ngi delsi rek.
Di leen fàttaliwaat.
Di leen fàttaliwaat.
Cant goo xam ne dañ ko baaxoo def.
Cant goo xam ne dañ koo baaxoo def.
Gannaaw buñ tabaski ba am 6 fan.
Ginnaaw bu nu tabaskee ba am 6 fan.
Doon ko defal koo xam ne.
Doon ko defal koo xam ne.
Ab sant rek la def muy liggéeyam.
Sant rek la daan def muy liggéeyam.
Sant googu Seexul Xadim moom ko.
Te cant googu Seexul Xaddim moom ko.
Mooy Cheikh Ahmadou Diaw Paxa.
Kooku mooy Cheikh Ahmadou Diaw Paxa.
Daa wax mi ni liman lahu muhibban ulfa.
Da daan wax naan min nii liman lahu muhibbun alfa.
Hadiyatu sukuri tulfa alfa.
Hadiyatu sukuri tulfa alfa.
Hadiyatu sukuri xalat jidda.
Hadiyatu sukuri xalat jidda.
Fi sukri man yahdil wara mujidda.
Fi sukri la si yahdil wara mu jidda.
Fi sukri man an sukrihi yakillu.
Fi sukri man xan sikrihi ay yatillu.
Kullul wara alan la daa yakillu.
Kullul wara xala wara yakillu.
Waaw, foo ko fekk mi sant sëñ bi di ko def addiya.
Foo ko fekk rek mi ngi sant sëriñ bi di ko defal addiya.
Cant googee rek moo waral cant yi.
Cant googoo nag moo waral cant gi.
Yàlla ko suñu borom aj ci cant googee.
Yàlla na ko sunu borom aj ca cant googee.
Jébbal ko sëñ Tuubaa.
Jébbal ko sëriñ Touba.
Te sëñ Tuubaa nangul na ko.
Te sëriñ Touba nangul na ko.
Lu ci def lépp.
Liñ ci def lépp.
Addiya sëñ Tuubaa la.
Addiyee sëriñ Touba la.
Ak sant ko rek.
Ak sant ko rek.
Ak yeesal cant googee.
Ak yeesal cant googee rek.
Waaw, di ko fàttali nag bii def yëpp.
Di ko fàttali nag mbindeef yépp.
Rawatina taalibe yi.
Rawatina nag taalibe yi.
Rawatina ñi nga xamante ne ñoo aju Seexul Xadiim.
Rawatina nag ñi nga xam ne ñoo aju yi Seexul Xaddim.
Bàyyiwuñu kenn.
Bàyyiwuñu kenn.
Lim moom.
Lim moom.
Day faaw da ngay desal.
Faaw da ngay desal.
Waaye ku bàyyiwul kenn rek.
Waaye ku bàyyiwul kenn rek.
Lim nga ñëpp.
Lim nga ñëpp.
Waaw, loolu ñu ngi ko yëgal ñëpp.
Loolu kon ñi ngi ko yëgal ñëpp.
Ci ñi dëkk Tuubaa gépp.
Ñi dëkk Touba gépp.
Ak ñi dëkk ci li ko wër lépp.
Ak ñi dëkk ci li ko wër lépp.
Ak fu waay ne rek ci réew mi.
Ak fu waay nekk rek ci réew mi.
Ak ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew.
Ak ñi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew mi.
Te aju ci sëñ bi.
Te aju ci sëriñ bi.
Ñu ngi koy yëgal ñëpp.
Ñi ngi koy yëgal ñëpp.
Di leen ko fàttali.
Te di leen ko fàttali.
Te di leen ci taxawloo.
Te di leen ci taxawloo.
Ndax sant kat.
Ndax sant kat.
Moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yëpp.
Moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yëpp.
Ndax suñu boobu.
Ndax sunu boroom.
Moom daa day ab santaakon.
Day ab cantaakon.
Wax it nag leen sakkartum la azidannakum.
Wax ne tamit la in sakkartum la asidannakum.
Kon sant dafay war, day farata.
Kon nag sant day farata.
Kon nag cant moomu.
Kon nag cant moom.
Moom lu war a war la ab jullit bu nekk.
Lu war a war ab julli la bu nekk.
Mooy sababu woote gi nag.
Mooy sababu nag woote gi.
Ca cant gi.
Cant gi nag.
Sëñ Mat Jaw lañ koy def.
Sëñ Mat Jaw lañ koy defal.
Waaye cant gi.
Waaye cant gi.
Sëñ Tuubaa lañ koy moomal.
Sëñ Tuubaa lañ koy moomaleel.
Ndax moom lépp lu moom rek.
Ndax moom lépp lu moom nag.
Moom moomale woon na ko sëñ Tuubaa.
Moomale woon na ko sëñ Tuubaa.
Ci ak nekkam.
Ci ak nekkam.
Moo tax cant gi.
Moo tax cant gi.
Cantuk sëñ Tuubaa la.
Cantuk sëñ Tuubaa la.
Bu ko sëñ Mat Jaw di sant.
Bu ko sëñ Mat Jaw Paxa di sant.
Ñu di ko santale.
Ñu di ko santale.
Ñun taalibe yi.
Ñun taalibe yi.
Loolu rek la.
Loolu rek la.
Waaw, loolu nag Yàlla na ko yàgg def.
Kon loolu nag Yàlla nañ ko yàgg def.
Te suñu borom nangul na ko.
Te sunu borom nangul nu ko.
Te fulal nu ko.
Te fulal nu ko.
Te ki ñuy sant itam.
Te ki ñuy sant rek.
Yàlla dolli ko xéwal yu bare bare.
Yàlla dolli koy xéewal yu baree bari.
Ci foofee mu nekk.
Ci foofee mu nekk.
Yàlla ji si kookee mu fa nekkal.
Ci daraje kookee mu fa nekkal.
Daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñoo sant nañ Yàlla, loo ngi sant Yàlla bu baax.
Noo ngi sant Yàlla bu baax.
Ci biñ ko fekkee daaw.
Ci biñ ko fekkee daaw.
Ren jii ñu fekke ko.
Ren jii ñu fekk ko.
Ànd ak jàmm.
Ànd ak jàmm.
Ak wér.
Ak wér.
Loolu sant gu rëy rëy la.
Loolu nag sant gu rëy la.
Noo ko dolli ci cant gi ñuy sant.
Noo ngi koy dolli ci cant gi ni sant.
Di ko moomal suñu borom.
Di ko moomale sunu borom.
Jaarale ko ci sëñ Tuubaa.
Jaarale ko nag ci sëñ Tuubaa.
Incha allah.
La incha allah.
Loolu la ñu xam la ñu yëgale.
Loolu rek la doon fàttali di ko yëgale.
Waaw, loolu rek la ñu yëgale.
Loolu rek la doon yëgale ko.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kon mbokk yi, kàddu yaa ngi noonu, ñoo ko déggandoo, di kàddu Serigne Thierno Diaw Pakha, di kàddu ndigal Serigne Thierno Diaw Pakha, sultaanul arifina wa mixrafatul xaarifina, di kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy waajale cantuk Serigne Ahmadou Diaw Pakha, sultaanul arifina wa mixrafatul xaarifina. Ñu di ko amal àllarba le 5 juillet 2023. Ñu fas yéene ko xëyee jàng xasida, Yendoo ko ba timis jot ak sikurullah ak lu waay man rek ci jaamu Yàlla. Moom la ñuy woo def di ko sante Sëriñ Ahmadou Diaw Pakha, sultaanul xaarifina wa mixrafatul xaarifin. Di ci woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalib yëpp, rawatina waa kër si Ahmadou Diaw Pakha, rawatina daayira Mahabbatul Abdul Xadim buñ ci tuddee Sëriñ Cheikh Thiam mu yóbbaale ñëpp. Di ci woo it daayira bi nga xamante ni mooy daayira tarbiya bi, buñ ci tuddee Sëriñ Saliou Thiam mu yóbbaale yëpp. Kàddu yaa ngi noonu, ñu ngi ciy woo waa diaspora bi ak mbokki dëkkandoo yi. Képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu rek, kàddu gaa ngi noonu, muy kàddu sant Sëriñ Ahmadou Diaw Pakha, di ñaan ñu fekk ko ci tal ko ci barkeb xasaayid Sëriñ Tuubaa yi. Di ñaan nag képp koo xamante ni teew nga fa, yàlla na nga am ngërëmal Borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala